Doo ñëw.
Mais le ministre de la jeunesse.
Mais kontaan naa.
Waaw.
Mais j'ai vu mon oncle El Hadj Medoune et mon grand frère Bour Gueweul et mes amis.
Oui.
Comment vous allez?
Ça va bien, merci.
Xol sedd na.
Waaw, yàlla na yàlla kontaan.
Jërëjëf.
Nga dellu si.
Waale bi mu tuddee doom ji jàgg dana ànd.
Waaw, parce que daf maa bettul. Xam nga tey Wally, ku ko xam, xam nga ne lu mu jur muy góor, Seydina Mohamed moom tur bi. Waaye lu mu jur muy jigéen it, dana ko cërale ay mbokkam ak xaritam ak i wëllëreem. Dafa njëkk jur tuddee taaw baayam muumi, juraat tuddee magam Ndeela, muy ñaari jigéen. Te moo ne bi muy tuddee Ndeela ak di tuddee muumi, booba yaay faat jaagaa ngi fi, waaye mu jiital ay magam. Li waral mu jiital ay magam nag mooy mag bu jigéen mooy yaay. Tey boo tuddee Ndeela, tuddee muumi, tuddee nga jaaga. Waaye nag bi mu wàccoowee ay magam ba noppi, mu wàccoog ndeyam. Tey tur wi du surprise, bettul kenn. Waaw, ki gën a gàtt xalaat ak xam-xam ci réew mi xam na ne doom gu jigéen ji Ajaratu Ndey Faat Jaaga moom tur bi ba noppi, mu boole ko 5 millions CFA, teg ko ci sama loxo bii, na ma joxal ma ko sama ndey, mu ànd ak tur bi.
Ana Etienne?
Borom Bordeaux ngi ni.
Etienne a ngi nii.
Borom way wuree waa gi.
Waa jaa ngi.
Waa jaa ngi.
Etienne a ngi nii.
Teralal presse bi.
Mais waaw.
Teralal presse bi.
Waaw, mais
Jox ko sama nijaay Medoune, jox ko sama nijaay Medoune mu séddale ko. Teralal presse bi.
Oh waay Etienne waay.
C'est la presse sénégalaise.
Waay Etienne waay.
C'est la presse sénégalaise.
Eh waay Etienne waay.
200 euros ngi noonu, jox ko sama nijaay Medoune.
Nii Diouf.
Waaw, jox ko sama nijaay Medoune.
Oh, mais Omar.
Paasu presse bi. Loolu paasu presse bi la.
Waaw, d'accord, mais ñu ñëw ci benn affaire, may ñu rek. Waaw, gars yi ñu ne le cas de Ndeye Ndiaye Banaya, Omaro moo ko bëgg a décrocher fële, indi ko.
Ndeye Ndiaye day liggéey.
Waaw.
Te booy liggéey, da ngay ànd ak ñiy liggéey.
Waaw. Waaw.
Ndeye Ndiaye fara cekke la bokk.
Fara cekke.
Fara cekke.
Oh.
Dafa am fara cekke ak faramaareen.
Waaw. Waaw.
Faramaareen mooy ñi ànd ak Wally Seck 20 at ci gannaaw.
Waaw. Waaw.
15 at ci gannaaw, 10 at ci gannaaw.
Waaw.
Fara cekke nag mooy ñi nga xam ne dañoo def lu ne ci showbiz te amuñu ca lañ bëgg.
Waaw. Waaw.
Ñu dem ba jàpp ne kat ñoom perte nañu.
Waaw.
Ñoom yàqu nañu. Ñoom torox nañu, doot ñoo baax. Ñu nekk ci gàmb gi. Jërëjëf monsieur le ministre Pago. Ñu nekk ci gàmb gi. Président Wally Ballago Seck fekk leen fa, jox leen loxo, indiwaat leen ci laaj bi. Ñooñu mooy waa Fara Cekke. Ndeye Ndiaye nag Fara Cekke la bokk, Fara Cekke.
Ndeye Ndiaye Fara Cekke.
Waaw, daa sonn ci showbiz, daj ci lu ne te amu ci li mu bëgg. Mu tàllal loxo Faramaareen yi.
Waaw.
Ñëw tàbbi ci suñu biir. Ñun Fara Cekke ñu jox ko loxo, fas yéene ko jàppale, ànd ak moom liggéey.
Kon da ngay confirmer loolu.
Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi ci suñu biir, dana lëmbal samedi, lëmbal dimanche.
Lan?
Baara moon di samedi, Ndeye Ndiaye dana lëmbal.
Waaw.
Dimanche vogue, Ndeye Ndiaye dana lëmbal.
Kon li gars yi naan yaa koy indi, dëgg la?
Maa ko indi man. Je prends mes responsabilités.
Nee na yaa écrasé fee.
Man maa indi Ndeye Ndiaye Banaya.
Kon de li gars yi naan sa waay daa jóge fële bëgg koo tas, loolu dëgg?
Non, man liggéeyantuma fu tas ak fu tasaaroo.
Waaw.
Xam nga lu may liggéeyanti?
Waaw.
Ku bëgg a liggéey laa wax.
Waaw.
Ku bëgg a liggéey, wax day leer.
Waaw.
Ku bëggut a liggéey nag, loo mën a nekk sama yoon newu ci. Waaye dama ne ku bëgg a liggéey, xam ne président Wally Ballago Seck, président jàmmi réew mi, moo yor nguur gi.
Waaw. Waaw.
Te mooy liggéey.
Waaw.
Boo ma tàllalee loxo, ma jox la sama loxo, ñu liggéey.
Ciy Fara Cekke.
Te dama ne fa ma jëm ak ñoom.
Waaw.
Ñoom waykat yi danañ aaw Wally.
Looy wax?
Ndeela muy ñaari jigéen. Te moo ne bi muy tuddee Ndeela ak di tuddee muumi, booba yaay faat jaagaa ngi fi, waaye mu jiital ay magam. Li waral mu jiital ay magam nag mooy mag bu jigéen mooy yaay. Tey boo tuddee Ndeela, tuddee muumi, tuddee nga jaaga. Waaye nag bi mu wàccoowee ay magam ba noppi, mu wàccoog ndeyam. Tey tur wi du surprise, bettul kenn.
Boole koog 5 million.
Waaw, ki gën a gàtt xalaat ak xam-xam ci réew mi xam na ne doom gu jigéen ji Ajaratu Ndey Faat Jaaga moom tur bi ba noppi, mu boole ko 5 millions CFA, teg ko ci sama loxo bii, na ma joxal ma ko sama ndey, mu ànd ak tur bi.
Ana Etienne?
Borom Bordeaux ngi ni.
Etienne a ngi nii.
Borom way wuree waa ngi.
Waa jaa ngi.
Waa jaa ngi.
Etienne a ngi nii.
Teralal presse bi.
Mais waaw.
Teralal presse bi.
Waaw, mais
Jox ko sama nijaay Medoune, jox ko sama nijaay Medoune mu séddale ko. Teralal presse bi.
Oh waay Etienne waay.
C'est la presse sénégalaise.
Waay Etienne waay.
C'est la presse sénégalaise.
Eh waay Etienne waay.
200 euros ngi noonu, jox ko sama nijaay Medoune. Waaw, jox ko sama nijaay Medoune.
Oh, mais Omar.
Waaw. Paasu presse bi. Loolu paasu presse bi la.
Waaw, d'accord, mais ñu ñëw ci benn affaire, may ñu rek.
Waaw.
Gars yi ñu ne le cas de Ndeye Ndiaye Banaya, Omaro moo ko bëgg a décrocher fële, indi ko.
Ndeye Ndiaye day liggéey.
Waaw.
Te booy liggéey, da ngay ànd ak ñiy liggéey.
Waaw. Waaw.
Ndeye Ndiaye Fara Cekke la bokk.
Fara cekke.
Fara Cekke.
Oh.
Dafa am Fara Cekke ak Faramaareen.
Waaw. Waaw.
Faramaareen mooy ñi ànd ak Wally Seck 20 at ci gannaaw.
Waaw. Waaw.
15 at ci gannaaw, 10 at ci gannaaw.
Waaw.
Fara Cekke nag mooy ñi nga xam ne dañoo def lu ne ci showbiz te amuñu ca lañ bëgg.
Waaw. Waaw.
Ñu dem ba jàpp ne kat ñoom perte nañu.
Waaw.
Ñoom yàqu nañu. Ñoom torox nañu, doot ñoo baax.
Ñu nekk ci gàmb gi. Jërëjëf monsieur le ministre Pago. Ñu nekk ci gàmb gi. Président Wally Ballago Seck fekk leen fa, jox leen loxo, indiwaat leen ci làng gi. Ñooñu mooy waa Fara Cekke. Ndeye Ndiaye nag Fara Cekke la bokk, Fara Cekke. Waaw, daa sonn ci showbiz, daj ci lu ne te amutu li mu bëgg. Mu tàllal loxo Faramaare nii, ñëw tàbbi ci suñu biir. Ñun Fara Cekke ñu jox ko loxo, fas yéene ko jàppale, ànd ak moom liggéey.
Kon da ngay confirmer loolu.
Ndeye Ndiaye Banaya mi ngi ci suñu biir, dana lëmbal samedi, lëmbal dimanche.
Lan?
Baara moon di samedi, Ndeye Ndiaye dana lëmbal. Dimanche foog Ndeye Ndiaye dana lëmbal.
Kon li gars yi naan yaa koy indi, dëgg la?
Maa ko indi man, je prends mes responsabilités.
Nee nañ yaa écrasé fee.
Man maa indi Ndeye Ndiaye Banaya.
Kon de li gars yi naan sa waay daa jóge fële bëgg koo tas, loolu dëgg?
Non, man liggéeyantuma fu tas ak fu tasaaroo. Xam nga lu may liggéeyanti? Ku bëgg a liggéey laa wax. Ku bëgg a liggéey, wax day leer. Ku bëggut a liggéey nag, loo mën a nekk sama yoon newu ci. Waaye dama ne ku bëgg a liggéey, xam ne président Wally Ballago Seck, président jàmmi réew mi, moo yor nguur gi. Te mooy liggéey. Boo ma tàllalee loxo, ma jox la sama loxo, ñu liggéey. Te dama ne fa ma jëm ak ñoom. Ñoom waykat yi danañ aaw Wally.
Looy wax?